Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Acca, mooy noonu mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax. Khalil mu ngi leen di ziar si site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Malika, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Kara Dollé. À chaque fois bu amee actualité day ñëw fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy mbir mi. Tey nag dama ko seet si tey, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb Zarko ak ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw. Waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy moo lëmbee li nga xamante ne mooy làmb ji ci Reug Reug, ki nga xamante ne tamit mooy Boy Niang. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay ziar.
Yee, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yeneen bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne soyez bienvenus. Ñu ngi sant tarix yëpp, di màggal di ñëpp, képp kuy murit, ci jaan xaadir laay, ñu ngi leen di màggal ci Kazu Rajab bi, di leen ci ñaanal jàmm, di ñaanal ñi dem ci màggal Kazu Rajab bi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di leen nuyu, di leen ziar, di ziar waa Ndindi, di ziar képp koo xam ne nii taalib Serigne Fallou nga, di siyaare taalib Serigne Fallou, di siyaare taalib Serigne Abdou Karim yi, di siyaare suma benn yaay Fall boo xam ne nii surtout maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la, moom xam na boppam, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Xam nga nekk taalib si maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba pare nekk tamit taalib Cheikh Abdou Karim Mbacké, jël lépp jox Serigne Abdou Karim. Yaay Fall boobu yaay Fall la, kilifa la, maa ngi koy siyaar bu baax, xam na boppam, borom Kër Masara, ñu koy siyaar bu baax, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaanal opposants yi, di ñaanal parti au pouvoir, di wax ne Sénégal jàmm rek moo fi xaj, di ñaanal président Macky Sall jàmm, di ko ñaanal Sonko, di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci opposants yi. Waaw, maa ngi ñaanal suma xarit, suma doomu ndey, suma patron, loolu suma hymne national la, ñëpp xam nañ ko, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, borom loxo bu set bi, borom xel mu sell mi, borom liggéey bu rafet bi. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam madame Ndour, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu képp ku nekk ministère. Baye Fall, li may wax tey, di nuyu suma yaay mais Tamaro Seydi Seydi Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance woon, ministre finance woon. Tey lu wax ji neex ak lépp luñ fi waxtaan, lu mu xóot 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 ak lu mu gudd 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 gudd, maa ngi koy may madame Ndour, Seydi Pape Malick Ndour. Waaw, loolu yéen bëgg leen rek. Waaw, bëgg leen rek ñu programme benn jeudi dem fa, ndax jeudi lay recevoir. Waaw, mooy loolu. Fan yi nag dafa xat sax, xam nga nekk ci liggéey beeg yooyu moo tax ñu xaw kaa dalal, waaye bégëb Pape Malick.
Am na solo.
Yeah.
Keroog seetaan nga Zarko Niang Ndaw?
Waaw, seetaan naa ko, seetaan naa ko. Wax dëgg Yàlla ak yéen bi nag faraloon Ñaabu Ndaw bu baax. Maa ngi nekk suma kër faral Ñaabu Ndaw ak samay doom. Waaw, sama jabar nag moo faraloon Zarko, waaye man maa ngi woon faral Ñaabu Ndaw, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi waaye.
Bu combat bi taxawee ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko, jàppoon nga ni Ñaabu Ndaw mun naa daan Zarko?
Ñaabu Ndaw pare na lamb ji, ndax li lay won ne pare na lamb ji mooy jour combat Balla Gaye Boy Niang, ba gaa yi nekkee stade di bàkku, ba gaa yi nekk ci lamb ji di bëri, maa ngi bàyyi Boy Ñaabu Ndaw géej mi entraîné.
Boobu lambo jaa ngi daw en direct, ñëpp di ko seetaan. Maa ngi ko fekk ci géej gi jour dimanche muy entraînement. Ma romb ko, nuyu ko, di ko xamal ne ko man garaamam laa. Amuñu benn problème. Su may rakk lañ koy béggee géej waaye ñoom taala bu kara, taala bu maam Thierno borom daaru. Moom tamit ñu bokk baabu laa, baabu jannat, ñu bokk ko. Yàlla defoon na combat mu ngi doon dox suñu diggante ñun ñaar. Ñu am benn wax ju doon weccoo. Waaye man suma rakk la. Dox na ba dajeeg man kaas ba parcelle église ba, ma ne ko: "Rakk kaay, foo nekkoon?" Mu ne ma: "Gàmbi." Ma ne ko: "Fi nga nekkoon neex na. Boo gëmee sa bopp, lii ma gis yow, boo gisee champion ngay doon." Gis naa ko pare ne combat bi. Waaye ci xelam moom, ci mentalam, ci boppam, daanul kii nu mu tuddati.
Daanul Zarko.
Daanul Zarko. Li may wax ni wóorul kenn, moom rek la wóor. Maanaam mbër dina bëreeg mbër. Booy toog nga ne boo ko jàppee dama koy lekk. Ñëpp toog nga ne kii moo ko jàppee dama koy duma. Waaye bu gaa yi ñibbee ba nga delloo sa buntu tëdd, yàlla nga xam ne kii da lay daan.
Loolu danaa mos a daal.
Non, loolu maanaam dalu ma, ndax musuma bëreeg man koo xam ne nii man xam naa ne kii moo ma mën. Man du ma bëreeg koo xam ne may xam ne bu ma demee daf may daan, du ma ko def. Waaye exemple ñaamu ndaw, soo xoolee yaram bi dafa muusaan, dafa xalaat. Li ma lay wax nii, waxuma la wax boo xam ne nii pour wax dara. Maanaam entraîné na bu baax, daj na coono, waaye bu tëddee këram xelam maanaam lu lool. Tey am na loo xam ne tey am na loo xam ne nii mën nga entraînement bu baax, waaye doo nelaw. Nelaw, xam nga lan mooy indi état? Mooy nga tëdd nelaw. Waaye bu fekkee da nga tëdd di xalaat i Zarko, xool ni mu def mbay guy gi, xool ni mu def Ada Fass, xam nga, xool ni mu def Diène Kaïré, waaye ba pare jël ma gain waa ji, xam nga yow doo nelaw. Ni ngay balaa ngay nelaw 4 heures du matin jot ñu yàlla entraînement. Comprendre nga? Waaw, maanaam.
Xelam tranquille wul daal.
Xelam tranquille ba pare Zarko dafa muus. Zarko day bëre ba pare ne jox leen ma Boy Niang, jox leen ma Siteu, jox leen ma kii, fekk xoolal ku lu ndaw lay xaar. Zarko jamono ji du bëre ku koy daan de. Moom xam na ne booy moo leen ëpp xel, moo leen dàq bëre, ndax Zarko dafa mbapat. Maa ngi moom bëri daje nañ. Man dem naa dëkk bi ñuy wax, dem naa Fatick jël fa tournoi. Dem naa Fatick, dëkk bi ñuy wax Mbuuma. Ma jël tournoi bu Mbuuma. Boobu maa ngi àndoon ak Kangam bi daanoon Jackson. Maa ngi àndoon ak Kangam ak Étoile Rouge. Lamb jooj noonu, kii mu ngi fa woon, rakus ay Samba Ndeleng, ay Dou Sané, ñoom ñu ngi fa woon. Lamb jooju maa ngi ko jël premier jour combat Modou Lo Balla Gaye. Comprendre nga li ma lay expliqué? Te ba ma ñëwee dañoo ne ma déwén daaw Zarko moo jëloon mbapat bi. Kon xam nga ne Zarko mbapat na. Bu loolu weesoo, 72 heures mbéygéey bi mujjee am, man Zarko, Léopold André bi nekkoon Fass ak Amadou ñoo daje woon demi final. Ba man su ma juumul, est-ce que kii toog Khadim Gueye mii sax, est-ce que mus a nekkul ñoo su ma mën naa am demul woon ba yaakaar naa kii toog ñoo àndoon 72 heures mbéygéey boobu. Zarko ba ma toog ak moom ci biir géew bi nii ba war a bëree, mu taw. Après benn paa gaañu si. Te boobu man kenn du ma laal. Boobu maag Zarko ñoo waroon daje demi final. Kon Zarko mbapat na. Waaye ñaamu ndaw liggéey na loo xam ne boo xoolee état am rafet na, waaye liggéeyul lu daan booy kii, lu daan Zarko.
Keroog bu ñu dugg see si stade bi, du gisee ñoom ñaar.
Non, mentalement ba ngay gis arbitre di souffler, man moom boo bëggee dégg dëgg, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Kasu Rajab bi, yàlla bu ñëwaat ba muy bëre sax dama doon tari ay saa di ko ñaanal.
Moom ñaamu ndaw.
Ak sama bakkanu njaboot. Bu fekkee ba muy julli nekkuma di tari pour di ko ñaanal, yàlla bu ma gisante Rasulaay, waaye xam naa ne du ko daan.
Ah, xam nga ni du ko daan.
Wallaahi bu doon naar bi la, bu fekkoon naar bi la woon, man jàpp naa ko, xam naa ne du ko daan.
Mais lu gars yi, lu jaaxal gars yi neen laataa arbitre bi sifflé, ñaar doon waxtaan, doon wax ak arbitre bi.
Ñaa ay puusal ak wax mu puus.
Est-ce que loolu yoon la woon?
Non, maanaam yooyu yëpp xel mu toogul la. Tey ñaa maanaam ki mu jël comme lamb ji bu si yoroon benn doole tuuti xawoon ma man du ma dara nag, mu xawoon see sàcc sama jikko tuuti, man mën naa dem jikko laa jikko na nekk ndigalaayis.
Comme par exemple sañ-sañ ak yooyu.
Sadik sañ-sañ waaw. Zarko après ba ma xëppee, xëppoon na ma fi sawu mbaam, déggoon nañ fi téléphone.
Zarko.
Waaw, Ba muy xëpp Gris Bordeaux saw mbaam bi du man la ko sotti woon. Combat moo Ada Fass. Woo naa ko fi ñu tàqante wax lu nekk, mu ne ma yow ngay nekk jeune ba pare di jàppale Gris, ma ne ko talal sa bopp ñu waxante man ak moom. Ay Zarko ah moo mën booy daal.
Moo mën booy.
Waaw, booy moom moo seen roi ndax amaguñ sañ-sañ bu ko daan.
Mais ñu si bëri nee nañ absence Lac de Guiers, est-ce que am na si biir quoi?
Waaw, am na si njëriñ. Am na si njëriñ ndax la dëgg da doon jàppale Ñaabu Ndaw bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Boo gisee état yi mu doon indi ak bii sax bokkul.
Kon absence Lac de Guiers am na.
Bu baax a baax a baax a baax. Am na si njëriñ bu baax.
Mais tey jii Zarko, est-ce que booy yi nga xamante ne ñoom lay bëree?
Ah.
Est-ce que Zarko, booy yi nga xamante ne ñoom lay bëreel actuellement, mën nañ ko yëngal ci?
Waaw. Mënuñu koo yëngal. Déglul ma ma expliquer la. Gis nga Zarko dafa muus, xam na ne moo leen mën. Zarko man ba ko jéem kay rëccee laa man xoolal, xam nga damaa ne naar bi bu contre Zarko bu fekkoon naar booy Ñaamu Ndaw, Zarko bu fekkoon naar bi la ma jàpp ko. Waaye man naar bu ñaamu Zarko Diène Kaïré bu nekkoon naar bi la, naar bi daf may rey ndax sañu naa si teg lu ne Diène Kaïré da koy daan.
Ci combat boobu.
Combat boobu damaa waxoon na Diène Kaïré da koy daan. Zarko daa mën a bëre. Zarko ki koy daan mooy arbitre ne prip nga assondi ko ay coup comme Modou Lo ni muy defa gars yi. Zarko bu gënut a sarik doo ko daan. Waaye tant que yaa ngi lay toog moom, ëpp ñu ko doole, ëpp ñu ko entraînement, dàqu ñu koo bëre. Dafa mën a bëre. Xoole ñoom ñëpp kim si daan, ñim si daan ñëpp bokkut ak ñi mu daanaat.
Zarko daan ñaabu.
Demul fenn, wàccul, demul fenn, kaka daana ko war a daan. Fi mu nekkoon rek lay nekkaat.
Kon yan adversaire?
Ay adversaire am na gars yi nañ bàyyi nga war a compter, nga wax une, deux, trois, quatre, 70, 90, 100. Compter boo bëggee def carrière bu rafet da ngay def une, deux, trois, quatre, cinq, six. Waaye bu fekkee gars yi dañuy bëgg si yow xaalis wala promoteur bëgg ci yow mbooloo, sa mbooloo tax mu jekki-jekki ngeen une, deux, trois, quatre, cinq, 90 dem. Yooyu Siteu rek la jik te Siteu da see boole sañ-sañ ak bëre di daan. Waaye bu fekkee sa xel amul mental boo àndal, nga jékki-jékki war a wax une, deux, trois, quatre, cinq pour jëm 10, jékki-jékki ne une, deux rek ne neuf, 10, loolu da lay sonal. Ñaamu Ndaw na jël ñi mu war a àndal. Dégg naa Maguette Seck di wax keroog, Maguette Seck na ko jël taf ko ci wetam, jël grand yi nekk géej waaye taf leen seen wet, jaar fi mu war a daan jaar. Ñaamu Ndaw warul woon daanu léegi. Am na gars yu ëpp tur Zarko nekk ci làmb te Ñaamu Ndaw leen mën.
Dëgg la, mais ndax di nga contrer lu gars yi di wax naan promoteur yi mbër mu si amul coow duñ la tëgg?
Non, ñoom xaalis la ñuy jël. Xaalis ñoom seen promoteur tamit nanguñu, duñ nangoo tëgg combat boo xam ne amul coow. Ñoom coow la ñuy wër. Lamb ji moom palmarès amatu ci. Da ngay gis koo xam ne nii mala sum waay day jógee ci lu bëree bëri ñëw wàcc suuf. Mais Zarko mënoon naa xaar Quench ndax Quench daf bokk ci lamb, war a liggéey lamb, war a lekk si xaalis lamb. Loolu ñu koy def, nañ bàyyi tegg bi ñuy tegg Quench. Quench lamb, Quench lamb kenn gënu kaa doon champion. Quench man lii may expliquer, maag Quench daa am benn histoire bu ñu mës a dal, daa am benn histoire bu ñu ma mës a dal. Te lii may wax en direct laa koy wax. Su ma ko waxul woon, su fekkoon dama koy nëbb, du ma ko wax. Man Quench moo njëkk a nekk mbër moo xam ne daana ma yow demal bëri ji arène, yow mbërub arène nga. Boobu maa ngi yëngal mbapat, maa ngi moom ñu jógee fi dem ngaay, ñu ne ma du bëre, du ma bëre. Boobu Quench mu ngi bëri arène, man bëreeguma arène. Mu ngi ànd ak raqam bii bëre. Ah, man ma ànd ak Étoile Rouge ak Youssou Africain ak sama benn copain mu ñeex Isma, ñu dem ba ngaay, gars yi nañu doo leen bëre. Maag Quench ñu nekk ci benn kër di contact. Benn waaye mu ne ma nii kii bu lay jàpp da lay daan. Ma ne ko sëñ bi da ngaa juum de. Boobu dañ may gis ak comme ni ma doon bëree mbapat rek. Quench dama koy dañuy bëri man ak moom si benn kër lañ doon bëri, dañuy bëri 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 ba mu ne bañ pare mu ne ma yow. Ah, mu ne ma lay xaar pour bëre ji arène. Ma ne ko ndax mu ne ma yow kan moo la mën? Si lañ xamante ba tey seq ay kóllëre, wóor na Serigne Touba Mbacke. Man mbëri nekk ci arène bi nag sëñ bi di toj nii. Bëri naa seeg ñu bëri de. Waaw, bëri naa seeg ñu bëri.
Macha Allah, Zarko mu bëree ba pare diggante ak Bébé Diène, loolu làmb la.
Waaw, mais fii déggoo li ma la wax, lamb ji amatul kii nu mu tuddati logique. Lamb ji amatul logique. La Zarko moo mën soo am gañ. Yow mënoo ñëw si écrit daan patron bi ba pare war a bëre keneen. Yow ba nga daanee jën kay rek da nga waroon tëb xoole beneen écrit, waaye yow nga def une, deux, trois, war a def quatre, cinq, nga defaat deux, daa dellu ginnaaw, waaye ça dépend ci kase bi ñu koy fay.
Mais balaa muy bëre ñaabu na jëloon avance boobu.
Waaw, loolu du dara, moom day calculer bu daanoo fu mu jëm.
Day calculer bu ma daanoo fan laa jëm ak yooyu noonu, mooy loolu. Waaye ñoom ñëpp lay jeexal.
Bébé Diène mën na sonal Zarko ci bëri.
Ñoom ñëpp waa Bébé Diène yor na bëre. Waaye instant yi sax de Zarko da leen a gën a posé. Lamb moom ku nekk mën ngaa daan sa morom, waaye instant yi moom Zarko moom da leen a gën a posé.
Nan nga gisee coow li si diggante Reug Reug ak Boy Niang? Nan nga gisee boobu coow ak làmb, ndax mën na xaar combat boobu?
Waaw, mais yow, lamb ji Reug Reug moog Boy Niang combat la. Lamb ji Reug Reug champion la. Def na lu nekk ci lamb, daan na Bombardier, te Bombardier ku ko daan egg nga. Au passage may nuyu Kara Dollé numéro 2, sama turandoo, borom caare géej, borom kii, borom post caare yee, doomu ndey Reug Reug, ku waa jàmm, ku waa caare am si moom yaakaar. Mais Reug Reug na ko poussé, gis naa combat bi passé ni mu ko ëppale. Noonu la boo amee sa famille, gis koo xam ne dafa nekk ak yow, nga yaakaar xam ne boo poussé tey Kara Dollé numéro 2, bu Reug Reug poussé, amul kenn ku nekk ci ginnaaw ko dul moom, ndax instant moo gën a nekk au top, moo booy Sa Thiès boobu noonu. Ñu koy nuyu di ko siyaar, di ko wax ne ko mu góorgóorlu, champion la. Di nuyu képp koo xam ne staffam la, mais na ngeen jàppale Kara Dollé numéro 2 bu baax a baax, te nga xam ne mu ngi ci yoonam. Mais Reug Reug Boy Niang, Reug Reug Boy Niang, lamb ju neex a neex a neex a neex la, waaw.
Mais lu jaaxal gars yi, Père de Gaulle nee na Reug Reug du bëre Boy Niang.
Ndax lan?
Parce que raw ko.
Non, raw amul, raw amul. Boy Niang dugg na VIP, am ñu ko daan, te teewul am na ñoo champion yoo xam ne ni bu ñu xoolee palmarès duñ bëree ak moom, te dañoo geesu jël ko.
Am na ñu ne est-ce que combat risque ci Boy Niang?
Combat non, Reug Reug ku bëree ak moom rek ci la daa mën a bëre, am xaalis, li ngay pare lay pare, li ngay fayeku lay fayeku, nekk MMA amaale fa xaalis. Foo mën a dem yow, boo mënee dem marché bees dem pare ci combat, moom mën naa dem Grand Dakar pare ci combat kay. Ku ko jël rek si la.
Mais Reug Reug nee na mën na daan Boy Niang si 3 minutes.
Mën na kaa daan ci 3 minutes, waaye Boy Niang tamit mën na kaa daan ci 30 secondes de. Waaw, lamb la ni mu ne mën na kaa daan ci 3 minutes la wax. Boy Niang mën na kaa daan ci 30 secondes, mënul Boy Niang de. Mënu ko. Mënu ko.
Nu muy bëree arrangé na Boy Niang.
Boy Niang mënul Reug Reug, mënul Boy Niang, waaye Boy Niang te mënul Reug Reug. Lamb la, lamb la. Te li ñu war a wax ba war a wax mooy ñoom ñëpp ñu war a bëre moom instant yii nii, niñ mayee Sa Thiès, niñ mayee ñëpp sens, nañ ko mayee Sa Thiès sens. Roi des arènes beeg ñëpp nañ ko may sens. Di nuyu Modou Lo, borom baax la, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ju yaatoo yaatoo yaatu. Waaye man sama xol ak li nekk ci man, su ma sañoon Modou Lo bàyyi. Yóbbu roi. Démb rek ñuy waxtaan téléphone, wax naa ko ko.
Ndox ma loo di bàyyi.
Non, comme dama ko yéene mu am way boo xam ne du deñ Sénégal, maa jël roi bi bàyyi ak moom.
Kon la yow sa loolu sa fierté la.
Waaw, man maa ko bëgg, man maa bëgg mu bàyyi ak moom rek, yóbbu gars yi formé beneen roi. Waaye man moom bu ma sañoon moom, ci kàttanu Yàlla dootul bëriwaat.
Loolu du rey làmb.
Bu làmb dee, loolu du problème moom, loolu du problème, ñu xoolaat beneen roi rek def ko. Yeah. Ku nekk da ngay wax sa philosophie rek.
Est-ce que loolu du cof beru?
Cof beru fii, ku nekk da ngay wut loo yóbbu sa kër ak way. Loolu way la. Loolu way.
Mënul bëriwaat ñaari combat ba.
Waaye ban ñaari combat na baax.
Ah, bëregul ak Sa Thiès.
Isa xam ne combat Modou Lo, isa xam ne combat Modou Lo bii passé, képp ku naan dama ne ak ñi naan ay ca ay ca ak ñaan ñaari mbër yaa ngi léewtoo, képp ku nekk sëtu Samba Xoyaan kee nga faral. Modou Lo benn géwél rek ko faral, mooy ki koy tëggal. Modou Lo lamb ji passé, bu gaay ba doon jàpp tànk yi xëcc ko sax mu tëdd, dañ ko doon xëcc de, dañ kaa mënul rek moo tax.
Da nga ba wax ñëpp Boy Niang lañ faral.
Maanaam képp ki, maanaam dama ne, képp ku naan dama ne ak naan mani ak ñaan ay ca ay ca ak ñi naan waaw waaw dëgg neexul, ñëpp Boy Niang lañ faral. Ah, mais ay géwél lañ ndeysaan, buñ sañoon palmarès comme ni ñu leen séeréer yi jël nañ ko, géwél tukulóor yi jël nañ ko, ñu ne géwél yi jël nañ ko. Eh, foofu laa ko teg.
Mais Franc ak Bombardier dafa taxaw, ñu si bëri ne ko loolu du combat. Kara, loolu loo siy wax?
Lu tax ñu ne du combat?
Xam naa lu âge Bombardier.
Waaye la ban âge, ban âge? Yékini nekku fi woon pa, Yékini nekkul woon pa, jàppul boo yëpp daan leen, may leen chance daan leen, kenn moo ci rëcc. Ah, Boy Sey numéro 2 ba muy bàyyi bëre, daanu fi 22 ans mbër, daanu fi mbër mu am 25 ans, daanu fi mbër mu am 27 ans, te moom amoon na 45 ans. Loolu amul de.
Reug Reug mën naa ñëw daan combat, daan kii nu mu tuddati, Bombardier ci une minute. Bombardier dajeeg Franc daan ko. Lamb la, bu kenn du lamb, nañ bàyyi journée jàmbur yi nii saboté. Nañ bàyyi journée jàmbur yi nii saboté. Nit du jël lamb tëgg ko nga naan ko ay lii du combat ak lii du combat.
Ak Bombardier lu mu def ci
Te le Bombardier li mu def ci lamb kenn defu ko fi, moo fi jël roi des arènes ñaari yoon. Day toll nag foo xam ne nag day may loxo ñoom du ñooy nekk fi naan ay nit ñi nañ may na mag ñi may booy chance. Léegi ñu mag ñi booy may booy chance, ñu naan pourquoi mag yi booy may booy chance, luñ bëgg.
Parce que jàpp nañu ne combat Reug Reug nu mu yombee woon.
Waaye bu yombee baax na. Franc day ñaan Yàlla di bëri lu jafe.
Bañ ne dañoo combine moom Reug.
Sëñ bi du combine, Reug Reug daf kaa jekku tënk ko daan ko. Franc mën naa ñëw fee nooy fii naqari. Aduna noonu la tëree. Sénégal ñoo taxoon na mag ñi jox booy chance pour mag ñi bouger. Léegi mag ñaa ngi jox booy chance ñuy wax wala ñoom dañoo yéenewul Franc.
Mais Bombardier mën na tenir Franc.
Waaye yow Bombardier mën a tenir ku dul Franc nga naan ma lan mbër la rek.
Comme 10 minutes du dëgër.
Waaye 10 minutes yu dëgër ak 11 minutes yu dëgër, yow Franc xam nga ne Bombardier néew Bombardier instant yi fu mu li mu nekk mooy defar avenir am. Sëñ bi ma wax la leen ñaan ay do ay dooyi làmb ak yow làmb am na fu muy toll ñu lay jox ay xam nga ne Bombardier bu tuuti ba tuuti na fa lekk 45 bala 50. Ño léegi ñi ko yéenewul pour lan?
Est-ce que bëgguñu woon combat jànk?
Waaye ban combat jànq? Loolu daa mën a rew mu combat jànq.
Franc ak.
Lu tax ba mu dajeeg Reug Reug waxuñu loolu. Dajeeg Franc ñuy wax loolu, nañ ko yéene. Nañ ko yéene. Franc champion la. Yee.
Kon daal combat boobu mën nañ ci xaar combat.
Combat bu neex la. Te ñu jox Lac Rose combat.
Lac Rose.
Waaye.
Amaan na taxawaay de.
Waaye Lac Rose mbër la. Ay défaite jëlee wu ko fi woon, blessure moo taxoon mu amoon yenn problème yi. Champion bu mag a mag la. Ñu koy wax na nekk ci li mu war a nekk. Moom jàmbaar la. Gars yi moom rek la ñuy topp. Booy bu champion la. Man dama ko gëm, dama ko dafa nekk sama nit. Lac Rose ba muy nekk Lac Rose dëgg dëgg dëgg. Nekk ci ay duggi ndëndëm. Seen kër ubbil ma da doon summi sax daal jël ko envoyé ma ko. Ñu ko doon dund man ak moom mu nekk suma gayen. Écurie Fass bu ma mësaa ñëw day jël sama yére takk ko ak yéreem na ma balaa ngay contact ak kenn man ngay contact. Dañuy contact ba pare Persek. Persek na changé leen mën a Persek dimbala ma ngir Yàlla ma bëriwaat ak kii. Li may Persek ñuy dégg. Gris 2 mu ngi dégg. Forza mu ngi dégg. Ñëpp a ngi may dégg. Du doomu naa wax loo xam ne damay coupé ñu ne damay fen. Yee.
Mais diggante mag Fils de Balla noo ko gisee?
Lamb la.
Nan
Lac Rose waa Fass ñoo ko teeloo boppam rek. Waaye jour boobu noonu Fils de Balla nekkuloon journée daa waroon daanu. Waaye boo teglee ay défaite am si yooyu jógee booy bëree da ngay ragal sax def action. Ndax gars yi dañ naan la defal naag waaye buñ ko fekkoon ba Lac Rose yi Lac Rose la ak tour bi. Buñ ko seetaanee mu daan Fils de Balla ndax am na sañ-sañ bi.
Su bëri dañ doon wax bu ñu jàppante moom Fils de Balla.
Man xamoon naa ne bu jàppantee du daanu ndax man toog naa ak Lac Rose yéeg na ci oto ma nekk ci oto ñu am ñu doxantu man ak moom ma gis ko mu nekk physique. Ba ma ñëwee sama gars yi ki ñii toog nii. Ñii toog nii si buntu bi ñu ngi may dégg nii laa ne leen Fils de Balla du daan Lac Rose ñu am ay bu ko jàppee ma ne leen Lac Rose mii wàcce te seen kanam la ma wàcce ma ne leen kii nii Fils de Balla du ko daan ndax gis naa ko. Gis physique am gis état am xam naa ne mënu kaa daan ma xool téléphone am gis ko mu summeeku ma xool mu contact ma xam ne Fils de Balla mënu kaa daan.
Macha Allah maa ngi lay kontaane Kara.
Maa ngi bég si yow di kontaan si yow di wax ne maa ngi ñaan ci barke weeru Kazu Rajab bii sama papa Passey Pal moo yor Cour des comptes mu ngi Cour des comptes maa ngi koy ñaanal moo nekkoon préfet Kër Massar gérer dëkk bi ni mu ko war a gérer ba Yàlla def ñu yóbbu ko Cour des comptes mu nekk kilifa gu yaru kilifa gu nopp kilifa gu jullite mag bu yaru dafa am. Père Seyib Fall maa ngi lay ñaanal si barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak si weeru Kazu Rajab bi Yàlla na la Yàlla sang sutura Yàlla na la yàq fu làq yeggul ndax wax dëgg Yàlla paa bu am yar nga paa bu jullite nga ndax jour ba njëkkee toog man ak moom samay loxo laa ko la taalal na ko ñaanal ma boobu moo nekkoon préfet Kër Massar léegi mu ngi nekk Cour des comptes. Ñu ngi sant àdduna di ñaanal tey suma doom nday imposé doomu nday Kara Doole maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse di wax ne Sénégal Yàlla moo ko moom àdduna Yàlla moo ko moom nañ ñaanal dëkk bi jàmm ndax bu dëkk bi amul jàmm ah ñu duñ am jàmm. Li ñuy wax tamit ñu koy adressé président Macky Sall direct ndax wax dëgg Yàlla yéen mooy suñu président moom moo yor dëkk bi dëkk bi jàmm rek moo ko jig.
Kenn du ne Macky liggéeyul, kenn du ne deful dara, ku ne kenn du ne fii defu fi dara. Wax dëgg Yàlla ak yenente bi, liggéey na, liggéey na. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal opposant yi, di ñaanal Sonko fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jëlee ndax du këram. Waaye tamit na toog, xam na mooy président. Chaque jour ñaari nit buñ dee jàppante, dañuy xool ki ëpp doole, ñu ne ko jéggaleel. Tant que moom moo ëpp doole, moo mën, ndax jamono ji moo jiite pouvoir bi. Na xaw a def ni ndànk. Ñu ñaan Sénégal jàmm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di wax ne coach Bakary nag, maa leen di laaj numéro chaque jour pour ngeen jox ma ko, ndax su ma waay la, dama koy béggee. Waaw, dama koy déglu, dama koy béggee, di ko wax peace and love, ne ko moom mbëri dañ ko amal àllarba, ndax mbër muy bëree, boo ko dégloo, boo nekkul ci état, yow mën nga entraînement te ne yaa ngi ci état, moom nga déglu ko, moom mu xamal la li lekk ci sa yaram. Coach Bakary, maa ngi lay béggee, di la siyaar, di ñaan Sénégal jàmm. Mamour nag sama doom ndey doo non, sama doom la sax, sama doom day waajal le 10, day def, day takk jabar. Ñu wax ne le 10, képp kuy mbër, képp kuy géwal, képp kuy yor micro ci làmb, ñu ngi lay invité nga ñëwal ñu fële, nu mu tuddati, ci télé Mame Diarra bi. Waaye Modou Lo nag, li ma koy conseil mooy làmb am na ci xaalis ba pare, waaye màkk gi mu nekkoon na bàyyi bëre di publicité ay kaamil ak ay tàndarma. Yooyu ëpp xaalis, yooyu dañ lay fay ba wis la. Usine tàndarma bi, saa bu defaree tàndarma bi jox ko, mu sol koppateem, sol jàllaabe bi, dóor taala al baaru ay baaru alay na bi ak kaamil yi. Bu ñëwee, xam nga tey mbëri fii nii, bu ñëpp bu ñëwoon jox leen kaamil, ne leen publicité leen kaamil, dañuy dëpp kaamil bi. Ku dul Gris ak Modou Lo mu rek. Waaye te Gris tem nga jox ko kaamil ne ko téye ko sax, mu jàpp ne man la sumaay di ko jël. Waaye Gris tey na tey boo xam ne buñ ko jox publicité loo tàndarma wala ñu publicité loo ko kii, nu mu tuddee di kaamil, bu ko téye dina ko mën a publicité. Yes, yaa oustaz, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax nga ñaanal ñu Yàlla defal ñu jàmm. Siyaar nañ la. Daa am lu ma lay nettali. Dama dem kër Modou Lo, Xaadim nga na ko balaa Kara di ñëw, balaa mu ñibbi dara fa jooy bay bëgg a dee. Ñu ndogu ba pare, mu yóbbu ñu, mu gunge ñu, mu ne ñu tàllal leen loxo, ñu ñaanal ma. Noonu ma ne ko ñaanal ñu, ñu tàllal. Bismillahi rahmani rahim, wadduha wa layli rek, ma ne ah ah, xoolal sëgg wàcc foofu yëpp. Mu ne ma nii, ndeysaan, waxoon nañ la, waxoon nañ ma ne ma carrément balaa ngay ñibbi di fi jooy, balaa ngay ñibbi di fi jooy. Mu ne wadduha wa layli, xoolal gars yi ne ma ndeysaan, xoolal ma jooy wàcc lépp. Mu ne ma nii, waxoon nañ la, waxoon nañ ma balaa ngay ñibbi di fi jooy, sa xol bee rafet. Ndeysaan, ñu koy nuyu di ko ziar. Te boo demee këram, da ngay dem këram ba ñibbi, doo wax ak moom ci waxu làmbu. Moom ay waxu jaamu leen Yàlla mooy loolu noonu. Ok, wasalaam, jaajëf.